Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax. Xam naa amoon yéene rek ñëw ci accord de pêche yi nga xam ne moo dox ci diggante Sénégal ak Union européenne. Mu nekk rek mbir moo xam ne mii doy na waar lool, ndax xale yi di dugg ci géej gi nee ñu amatuñu lu ñu napp, ndax gaal yi saxaar yi, gaalu moteur yi nga xam ne ñooy manq suñu géej gi. Accord de pêche yi nag yàgg na, ndax du démb du bërki démb, ndax ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi Sénégal mi ngi def ay accord de pêche yoo xam ne yii ay milliards yu baree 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 bari moo ciy génn. Déggoon ngeen ko fi, waxoon naa ko fi itam. Am na ci loo xam ne li sax ci la ñu tabaxee daanaka boori pont Sénégal 92 bi, am na ci loo xam ne sax laal na ci stade Léopold Sédar Senghor. Waaye yooyu yëpp dañoo war a xool lan moo ci njariñu Sénégal, lan la ci Sénégal di gagné ak doomam yi nga xam ne ñooy dugg ci géej gi, suñu géej gi manque gi ñu koy manque. Loolu nag ci laa bëgg a ñëw def ci ay audio rek yoo xam ne yi daañ ko mën a jàngataat bu baax a baax. Ndax accord de pêche yi dafa balañ ko tàmbali ñu xam ne xamale ne Sénégal signé na ak Union européenne maanaam 10 000 tonnes par an, 10 000 tonnes ci jën par at mu nekk, rawatina ak jën wi nga xam ne moom la ñu tuddee thon. Am na ci 28 ci ay senneur, xeetu gaali senneur yu mag yooyu la ak seen ay jumtukaay, ak 10 yi nga xam ne tam yooyu yeneen 10 yoo xam ni moom xëy na ay canneur lay doon, nga xam ne ci la ñuy dugal jën yi di ko ñodde ak yu demee noonu, ak fi ñu koy def ak fi ñu leen di def ak glace bi, yooyu lu mu gàtt gàtt boobu 5 la, di ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ngir mën a napp ci géeju Sénégal. Léegi nag ci yooyu nga xamee ne moom la ñuy jëfandikoo ak 10 000 tonnes yi nga xamee ne at mu nekk Union européenne dañ koy napp ci suñu géej gi, bokk na ca Espagne, fu mel ne France ak Portugal ak yu demee noonu. Ñetti réew yooyu bokk ci ak yeneen i réew sax daal mënees na ko duppee noonu. Léegi nag boo seetloo accord de pêche bi, waaye bu fekkente ne yow yaa ngi def 10 tonnes at mu nekk, 10 000 tonnes par an, daf lay jox léegi 10 millions ci kilogramme, 10 millions ci ay kilogramme ci wàllu thon. Ndax xam nga thon bii nga xamee ne dañ koy jaay ci Europe gi yépp, mu nekk aw jën woo xam ne wi ni ñu koy liggéeyee foofu ba def ko thon ba di ko jaay dafa am solo. Et te boo seetloo benn kilo bi ci Europe mi ngi jar 30 euros, benn kilo thon rek mi ngi jar 30 euros. Léegi nag nañ dem ci wàllu mathématique ñu calculer tuuti li may bëgg a jàngale. Boo amee léegi 10 tonnes, am nga léegi 300 millions d'euros. Waaw, kon am nga 300 millions d'euros. 10 tonnes yi 300 millions d'euros lay doon. Nga xam ne léegi normalement boo defee calcul bi, 10 tonnes yi day nekk 300 millions d'euros. Te benn kilo thon mi ngi jar 30 euros ci réewu Tugal yi. Léegi nag kon boo defee xayma bi, calculer lépp, jaaraat fi nga ko war a jaar, léegi mi day nekk 196 milliards 931 mille 250 mille francs. Waaw, léegi nag loolu Sénégal moom li mu ciy gagné mooy 300 millions d'euros la ci gagné, mu tolloog 2 milliards ci suñu koppar. Loolu kon day nekk valeur boo xam ne boo ko calculer ci mathématique day nekk un centième ci valeur réelle bi, maanaam un centième, maanaam un bi ba muy 100 yoon nga séddale ko ko. Loolu nag moo tax ñu war a xam ne accord de pêche yi Sénégal suñu waxee ne gagnant gagnant la, kenn ku nekk dafa am loo ci am, loolu mën nañ koo weddi ne demewul noonu. Mën naa baamtuwaat calcul bi ma doon calculer: benn kilo thon 30 euros lay jar Europe. Ñetti réew yoo xam ne ñi ngi jaax-taaxee suñu réew mi di jël géej gi, Espagne ca la bokk, France ca la bokk, Portugal ca la bokk. Seen machines yi am na ci boo xam ne bi yi ñu jumtukaay yi 28 la, benn bi 10 la, benn bi 5 la. Léegi nag 10 000 tonnes, 10 000 tonnes par an, at mu nekk da nga war a napp ci géej gi 10 000 tonnes. Te 10 tonnes yi mooy nekk rek 100 millions kilogrammes boo fekkente ne gis calculer nañ ko noonu. Loolu daal moom laa la war naa ci dugg wax ko ne daal accord de pêche yi daal bu taxee suñu géej gi amatul jën, xale yi xam nañ li ñuy wax. 10 000 tonnes mooy 10 millions de kilogrammes, 10 000 tonnes bi mooy tolloog 10 millions de kilogrammes. Waaw, léegi 10 millions de kilogrammes ci thon boo ko amee, te yow benn kilogramme bu nekk di la indil 30 euros, loolu xoolal xaalis boobu ni mu toll, 300 millions d'euros la ci gars yi di am. Ñun liñ 300 millions ci ay euros, nga xam ne day nekk 196 milliards ci suñu koppar, nangam nangam nangam, 931 millions ak lu toppandi. Xam nga loolu doy na waar. Lii lépp nag Européens yi ñu ngi koy manqué ci sunu géej gi. Kon accord de pêche yi daal dañoo waroon def ni Mauritanie def, ndax Mauritanie ñoom bu amee ak yow signé accord de pêche, danaan la boo maanaam 50-50 lañ lay wax. Danaan la boo nappee 100 kilo, ci misaal nga nappee 100 kilo yi jën, jëlal 50 kilo yi yóbbu jaay, waaye 50 kilo yi moom da nga koy bàyyi waat ci gànnaar gi moom. Léegi nag 50 kilo yi nga yóbbu nag, ñu xool ñoom buñ ko calculé woon ci xaalis, lan la ci mën a wàññil, nga jox leen tuuti xaalis door a dem. Ñoom seen accord noonu lay demee, ñoom loolu lañ def 50-50. Ñun nag xaalis la ñuy wut, européens yi ñoo ñu gën a muus, ndax thon bi dañuy dem defaraat ko, ñëwaat sax dina ko jaayaat nag far ñu gën a dee. Waaye xoolal 30 euros, 30 euros boo ko multiplier par 655 li mu lay jox. Danaa ci ñëw léegi pour wax la kon léegi 30 euros yi ñoom lan la leen dikkal ci CFA. Nga xam ne 30 euros yi daanaka 19 650 lay doon. 19 600, 30 euros yi 19 650, daanaka mën nga ne 20 000, mën nga ne daanaka 20 000 francs. Léegi nag loolu mooy accord de pêche yi. Bu ngeen ko bëggee lu ci gën a leer lépp nag, su amee ay question mën naa cee tontu lu bare bare bari. Accord de pêche yan at lañ koy def? Est-ce que dañuy def repos biologique? Repos biologique mooy géej gi dafay am foo xam ne fii danaan at li ko tàmbalee weer sangam ba weer sangam, wala at sangam ba at sangam, ruq bi bu fi kenn napp. Su ko defee jën yi di jurante, di jurante, di jurante, di jurante, di jurante ba bari. Su ko defee nag nu ubbiwaat géej gi nag, nappkat yi door a duggaat. Waaye léegi xam nga suñu géej gi mool yi, boo demee Soumbédioune amuñu dara, moo tax ñu dem Guinée Bissau ñu leen di jàpp, di dem Mauritanie ñu leen di jàpp. Loolu nag wax dëgg Yàlla, te nag ñoom tubaab yi napp gi ñuy napp mu gën a efficace suñu napp gi ñun. Ñoom seen ay machine am na nañ koy riide ci biir géej gi, lu leen neex ci ay jën dañ koy génnee, lu leen neex ci ay jën. Ñun nag xam nga nappum cosaan bi dong daanaka ay looca la ñuy yore ci mbaal, te loolu daanaka li muy yóbbu ci géej gi bariwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen ca Guinée. Xam nga Guinée démb, Guinée Conakry, maa ngi naan mandat de dépôt yi bari na lool. Chérif Ba, xam nga Chérif Ba ci opposant yi la bokkoon. Cour constitutionnelle ba nag mel na ne daal ci wàllu yoon xaw nañ koo jox dëgg bi yoon moom, xaw nañoo def yëfu góor daal, xaw mel na daal liñ taxawee daal mel na ne Chérif Ba lañ xaw a jox dëgg ci convoqué gi ñu ko doon convoqué bëgg ko sonal ak yu demoon. Am na ñeneen nag ñu bare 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 yoo xam ne woo nañ leen. Waaw, Bandaw nag, Bandaw bi nga xam ne moom mooy le président bu Mali, nga xam ne moo fa nekk ni ci transition bi, moom suba lay ñëw Dakar. Moom moo nekkoon na général, après moom la soldat yi tànnoon na ko kaay nekkal nu fii ba élection yi ñëw. Suba la bëgg a ñëw ci réew mi nag, def fi ngan fii ci biir Sénégal, moom Bandaw. Chérif Ba nag moom Guinée la, waaye kooku daal mel na ne yoon jox na ko dëgg tuuti rek. Waaw, gannaaw Alpha Condé moom daa dof di tëj rek, doy na waar.